Ayca, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'incontournable, le phénomène Malal Junior Diagne ak le sage, ah, l'intellectuel, le grand Mamadou Mouhamed Ndiaye. Waaw, su ma nee le phénomène rek mooy le phénomène. Donc ngeen ñëwaat ci seen kër RFM 94.0. Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Babacar, di leen nuyu, di nuyu Mamadou Mouhamed, di nuyu Maysa Mbaye. Keneen ki dafa daw liggéey tey.
Aliou Ba wala Ablaye Diop.
Aliou Ba moom xamu fu mu dem. Aliou Ba dama xam nga Aliou Ba dafa yaru.
Lu mu wax ci audio bi?
Audio ban? Subhanallah.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Diagne, moytul audio yi.
Du audio de, loolu tikki TikTok la doon seetaan. Audio waxee lan?
Audio yi toj na mu réew de.
Audio toj na réew kay.
Delloo naa la ziar gi, Ababacar. Maa ngi nuyu Malal. Jaajëfal Maysa Mbaye.
Tubarkal.
Nuyu waa Ngaabu.
Ah waaw, macha Allah.
Nuyu naa leen, sant leen, gërëm leen. Di leen ñaanal jàmm.
Tubarkal.
Ngaabu yàlla na fa jàmm ak xéewal sax.
Ak ci réew mi yëpp. Ak ci réew mi yëpp.
Ah, man de Ngaabu laa kippe.
Ah, Ngaabu ci réew mi la bokk de.
Ah déet, yaa ko ci boole.
Bu réew mi tàkkee nga Ngaabu day tàkk de.
Da nga koo yaakaar.
Réew mi yëpp daal la jàmm yàgg ci réew mi.
Diagne.
Waaw.
Diagne.
Waaw.
Bàyyi leen ma xel benn booy bu nekk Yëmbal. Booy Diop 2.
Diop 2.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji, Diop 2.
Waaw. Diop 2, xaw ma ndax Diop 2 moo daan Siteu bu Ngor.
Xamuma ko. Dinaa ko seet. Waaw.
Moo daan Siteu bu Ngor bërki démb.
Waaw.
Xam nga ñun Yëmbal dañoo raflé woon champion.
Waaw.
Waaw, donc bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Ba pare fu ngeen toogati rek ci wàllu communication ngeen koy jàllale ci làmb ji. Fexe leen muy am ay combat. Am na mbooloo.
Waaw.
Keroog ñi mu def stade bi Yëmbal gépp génn. Waaw, doomu Yëmbal lañ. Heure boo toogee ci rajo fii nuy waa Ngaabu, kenn du ci wax.
Waaw.
Waaw, sa nuyoo sax da nga koo fixé, féete la ko waa Ngaabu.
Ki mu si dara.
Astafurlah, Saint-Louis.
Kay wax la waa Ngaabu rek.
Ana partenaires yi?
Sawr la.
Jaañ, bul tontu.
Non, mbiri Njóobeen laa doon sori de, boo ne woon Njaay 2, waaye Jóob 2.
Ah, Jóob 2.
Xam nga ne moom doo ci am lu la neex.
Lay wax nga dëgg.
Ababacar.
Sawr la.
Partenaires yaa ngi fii, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Amay sa fi nga bëgg ñu tàmbale ay ca kon nañu tàmbale ak Universal Pousse. Universal Pousse nga xam ne gaam la boo xamante ne ji bi mu ñëwee ci réew mi, waa Sénégal yëpp a santaat. Li tax mooy bari na ci réew mi ñoo xam ne dañuy bëgg seen karaw di dund. Ñii dañuy leel, ñii am karaw boo boobu, karaw boo xam ne ni muy saxee neexu leen. Ñi bëgg di toppatoo seen karaw, mais du ñu xam ban produit bu baax la ñu mën a utiliser. Produit bu baax bi benn la, mooy gamme universelle. Universelle nga xamante ne ji kon lépp loo soxla ci luy dundal sa karaw di ko toppatoo, gamme la, gamme bu complète. Ku ci soxla da ngay dem ci boutique yi jaay ay produits cosmétiques ci réew mi, wala nga woote ci 70 336 05 53, 70 336 05 53. Gamme bu efficace la. Bu fekkente ne da nga bëgg sa karaw di dund, da nga bëgg muy sëq Voilà, mi ngi nii li ngay gis nii ci image yi.
sëq bay gudd noonu. Wallaay, wallaay.
Gamme universelle moom moo ko, Universel Pousse moo ko mën a maye.
Billaay.
Yegg si na Sénégal te waa Sénégal ñoo ko tax a jóg, te ñu ko utiliser ñëpp réccuwuñu ko. Ñu gërëm beneen partenaire mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñoom ni ñu mel ci réew mi moom, waa réew mi ñëpp a ko xam. Fi mu ne koy wax problème mu lunette, mu ne la seeti waa Optique Vision Plus Sénégal. Lunette partout et pour tous, ñi ngi fépp ci réew mi. Seen showroom nekk fii ci VDN bi. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Te dégg naa xibaar bu neex mooy ñoo ngi waajal promotion tabaski bu mag a mag. Ñoom waa Bàyyil ba promo tabaski bi.
Damay xaar loolu ma dem ci. Soog a ci def sama gille yi war naa ko soppi.
Moom kay bàyyil ba tabaski daal. Secret bi ma lay jox daal mooy promo tabaski bi nga xam ne Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi ko indi. Xaaral kon boobile promotion. Ñi nekk ci promotion ñëw ngir neexal tabaski gi mooy Jili CSB. Xam nga Jili CSB moom ak événement yu mag tegal ci loxoom.
Jili mu yor téléphone yi.
Mi ngi noonu kay, yim yor téléphone a ci gën a tuuti.
Jili allo.
Yu baax yim yor. Téléphone ci gën a tuuti. Xam nga boo nee Tecno, xel dem ci Jili CSB. Nga wax Samsung, xel dem ci Jili CSB. Nga wax original, authentique, nga wax.
Lan original?
Téléphone bu original.
Ah, téléphone original.
Matériel électroménager bu original.
Fu di jaay ay télé.
Lépp lay jaay.
Ah, man kon mën naa dem CSB de, parce que temps yitte woon naa ay matériel aménagement kër.
Da nga am beneen kër.
Dama am beneen kër gu ma bëgg sànc fan yi, waaw. Ah, tubarkalla.
CSB am na parcelle.
Waaw, man raglu ma dara.
CSB am na Colobane.
Maa la wax loolu.
CSB am na cité Kër Góor gi.
Barke Rasulullah.
Mais pour mu yomb sax, Diagne.
Waaw.
Da ngay def www.csb.sn.
Point.
Yi ñu lay wax yëpp da nga ko fa fekk.
Maa la wax limba.
Yi ñu lay wax yëpp, boo defee www.csb.sn.
Dugg foofu.
Muy téléphone, matériel électroménager, matériel électronique.
Waaw.
Di nga fa gis yi gën ci njëg yi gën.
Te mën ngaa commander en ligne.
Ñu livrer la ko teg ci.
Ay télé, frigo, congélateur.
Te dafa am service après vente.
Ah, tubaar Waaw.
Te au delà de tout ça nag. Jiili moom suñu jiili la.
Kon koy garanti lu mu la jaay koy garanti.
Kon kay sama kër gi taxaw na fi mu toll nii.
Waaw, fi ñu toll nii kay.
Ndax yi ma yittee woon yëpp, tubaarkàlla, xam nga dem si 3B 3W nga ni 3W.
Point csb.sn.
Tubaarkàlla.
Bàyyi lépp ci loxo Ndiaye.
Waaw.
Dénk Ndiaye se.
Non, ki may sancal kër waruma ci kenn. Daa ma sama bopp rek, wóorul daal, wóorul daal, dafa wóorul daal, seen ay mbir yéen da ngay waaru.
Ah Ndiaye.
Nañ dem xalaas gi njëkk, Ndiaye.
Dama lay indil ay leeral yoo xam ne ñi ko dégg bëri nañu.
Waaw.
Yaa ngi dégg fan yëpp coowal titre foncier TF 1451. Ay famille Ousmane Ndem si Yàlla Ousmane Mbeng jàppal yoon Jëlal justice.
Ousmane Mbengue.
Ay coow loo xamante ne ji yaa ngi fi doon dégg coowal 94 milliards yi. Ah, kii ngay waaj a dégg mooy mandataire héritier yi. Da lay expliquer lii coow li dëgg-dëgg. Fi mu tàmbalee. Ousmane Sonko mi nekk premier ministre tey, bi muy sulli coow li, bañ demee ci yoon la ca yoon wax ak fi yëf yi taxaw jamono ji. Déglul waa ji.
Man nag, je me présente, maa ngi tudd Demba Anta Dia, représenté famille 1451. Ñu da ñun ñëpp di ay bokk, di ay bokk, di ay lébu, dëkk Tëngéej, diggante Tëngéej ak Mbaaw. Histoire 1451 dafa nekkoon lu yàgg. Sunu maam, maam Ousmane Mbengue, moom titre foncier bi, way juróom bu jigéen ñu koy wax Mbëggur Jaañ moo ko bàyyee, moo ak ñaari mag yu jigéen, Fatou Ndoye, Oumy Ndoye, Bint Ndoye. Yàlla dogal su la mu dogal, ndax buñ naree wax lépp te amul sens. Li am sens rek mooy la dernière décision bi nga xam ne moo jox famille bi la totalité de la surface. Te loolu nag dafa fekk ni wax dëgg Yàlla, bu dee wax wax nañ, bu doon bind bind nañ, fu nekk dem nañ fa. Xam si dernière décision bi nga xam ne le tribunal de Kaolack dañu fa renvoyé, gannaaw ba nga xamee ne gagné nañu Dakar, ñu renvoyé ci Kaolack. Cour du cassation moo def loolu. Ba ñu demee Kaolack, dañu condamné état du Sénégal, condamné la SAIM, condamné la SNHLM, wax leen ne li ngeen di wax, condamné la Sofico SA, ñu gañe leen gañe bu leer nañ. Si foofu la juge bu wax ne lépp loo xam ne li nekk def nañ ko si titre foncier bi, nañ ko dindi, nañu dindi toute inscription faite sur le 1451, nañ ko dindi. C'est-à-dire bu fekkee beneen titre bu ñu fa créé la, nañ ko radier complètement, complètement. Mais malgré tout ça, nga xam ne boobu mooy en dernier ressort, mais dañu indilaat di ñu def procédure boo xam ne bi naka su lu noonu. En 2013, Ousmane Sonko bii, gannaaw lépp loo xam ne li xam nañ ko, c'est rek c'est grâce à lui. Ousmane, gàcce ngàllama, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay. Ndax lu tax? Dafa fekk ñu néew doole, ñu néew ay pexe, néew ay xalaat, néew relation. Mu ne leen lii su ngeen ko toppee seen alal la, parce que liñ ci def c'est frauduleux. Da ko def nag, loolu la def na ko si kaw, xam na ne lii muy def en tant que inspecteur des impôts domaines, lépp lu mu la sox dëgg la. Waaw, mu def nag face avec un lobby très puissant, lu nekk ñu yàq ko. Yëf yi daal mooy li famille bi wax par ma voix, di ko wax le président, te xam naa ne ñu ngi ci. Ousmane xam na, ñun xam nañu. Gàcce ngàllama Ousmane. Yoon dogal na ko ne c'est nañ ko def avec effet immédiat. Mooy lan? La prénotation qui greffe sur le titre, nañ ko dindi immédiatement dès réception de la juge. Am nañ ce qu'on appelle l'autorité de la chose jugée. Bon, lii jeex na ci tribunal, illa yu mu ne dootu am. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, di gërëm Sénégal yëpp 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 yëpp, mais particulièrement suñu avocat yi nga xam ne am nañ taxawaay bu dëgër, di si jiital maître Assane Dioma Ndiaye, ànd ci ak rakkaam Abdou Aziz Djigo ak maître Silva. Ñii gannaaw Yàlla, xeex bu nekk xeex nañ ko, façon intimidation bu nekk def nañ ko, ba Yàlla xëy jox leen li ñuy jox nii. Léegi nag y a une dernier ressort, loolu la ñuy wax le dernier jugement qui nous lie avec la SNHLM en tant que inculpé, parce que dañ leen astreint. Le conservateur bi nga xam ne c'est le notaire de l'État, wax nañ ne ko dindil prénotation boobu, mu dëgër bopp. Kooku daañ nañ ko 30 millions avec effet immédiat pour mu dindi loolu. Radiation prénotation bi, li six passé, la chambre civile lañ leen daane ñoom ñëpp, wax ne SNHLM seen titre bi nañ ko dindi complètement, amatul benn sens. Loolu nag moo waral tey ñu am mbégte bu rëy nag, am mbégte bu rëy na xam ne famille bii seen alal daw nañ ci lu mat 27 ans ba Yàlla jeexal na ko. Loolu dafa jar képp ku ñu xam ne que war nañ la mën a gërëm si mbir mi rek, gërëm nañ ñu. Mais ay la yéwén am avocat yu baax a tax, ndax bu seetoon leen ne mënoon leen def ñi ñeneen ñi def, damay danoo lànk bañ jàppale famille ba Yàlla jox leen li mu leen jox. Di gërëm groupe Xalaas bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di bàyyi xel, ndax bari na luy lënt ci doomu aadama. Ku leen déglu sam ku sul ko es amoon stress sax, di nga xam ëllëg fan ngay teg sa tànk.
Xalaas.
Coowal suuf.
Coowal suufa ngoogu.
Ci réew mi, man sama laaj mooy kañ la Sénégal di tàggoog coowal suuf?
Ah, di suuf.
Ñun moom xam naa ñun moom bu ñu bëggee tabax, ñun suñu classe gi, ñu jëm a xool ci pàkki Toubacouta yi.
Boori njongoloor yéen.
Moom kay soril sax Toubacouta bii moom fees na dell.
Coowal suuf moom mën nañoo dem ba tàqali ko moom.
Coowal suuf de tubarkalla.
Ci kaw bu ñëpp amee kër.
Xam ngeen Modou Khoule.
Fu muy am?
Loolu laa lay wax nii kay, moo tax kon coowal suuf duñ tàqali ko moom. Ñëpp bu ñu amee kër, maanaam ñi yor suuf si dawal compréhension ni nit ñee ko moom, sénégalais yee ko moom.
Ñëpp am
Ñu woyofal ko, yombalal leen ko ba ñëpp mën cee jot.
Wallaay, lu Ousmane Masseck Ndiaye daan wax, les Saint-Louisiens d'abord. Ba mu defee rees ba dafa ñu les Saint-Louisiens d'abord.
Mooy dëgg.
Boo nee sa kalante day xool foo juddoo.
Dëgg la de.
Wala mu xool kuy sa baay wala kuy sa ndey.
Buñ ko defee ñëpp am kër.
Boo nekkee Saint-Louisien de naissance wala nga benn côté, mu jox la. Bu fekkee nekkoon Saint-Louisien da ngay xaar. Discrimination positive am na ba ñii Saint-Louisien yi bëgg am yëpp am, mu jox ñi ci des.
Mooy dëgg.
Jaañ, loolu buñ ko doon def dinañ rocc kër yu bari.
Waaw, yal na Yàlla sa
Ba pare nag, ba pare am na lu ma neex ci xalaas gi.
Waaw.
Li tax may yeew di ñëw mooy genre wax yu Le fait que ku am problème ñu xeexal la ko, lijjanti la ko ba nga jot ci, wala ba sa problème lijjanti ko.
fin fin bi, waaw, am na solo.
Loolu bokk na ci li may encouragé ma yeew di ñëw.
Mais Ababacar, xalaas boo fi wax dee fi wax jàmm. Bi Malal toogee fii ne daf may demander des explications. Amérique ñoo ma woo.
Waaw, loolu moom sa bopp, ça fait un an maa ngi waaj loolu yow.
Amérique lañ ma wooyee, yëgal ma ko. Waaw.
Yow ça fait un an maa ngi waaj joxe demande d'explication. Xaaral su ma Assane joxete beneen, dinaa jëm si kii si Adja Astou, ma scanné ko.
Copier ko.
Dindi sama tur, def sa tur, jox la ko.
Leen rek moom, leen rek man, leen rek ma métti.
Yow di nga xam.
Mooy xalaas moom mii.
Waaw.
Yenn saa yi mu dem foo xam ne mooy suñu ambassadeur.
Waaw.
Ñu jox ko fa ay yëf. Bu dee enveloppe la.
Ah bon?
Day ñëw ne la sa enveloppe a ngi nii, wool kii nga.
Ah, ci yow la yem.
Enveloppe, xaaral rek ma ñëw, xalaas yaa ngi ciy soog a ñëw. Yàgg ba nga ñëw, après nga posé.
Man démissionné naa, maa ngi dem.
Léegi mais bu dee ay jën la.
Ah.
Légume.
Da koy défier.
Danaa la jox nañ ma say jën, waaye comme ma ko indi fii mu yàqu. Nga kër ga.
Yóbbante Pape Cheikh ak kii, Pape Cheikh ak Modou Fall. Yóbbante yooyu la.
Yow Yow tooloo fii ne ma Camara yi Njaay, Njaayee Camara.
Yóbbante yooyu la.
Neew ma fii Njaayee Njaay, Njaayee Njaay.
Ah, man daal gisuma dara. Léegi itam bëgg naa balaa ñu dem ci xalaas bi. Logo Futurs Médias. Groupe GFM. Logo bi ñiy jël suñu logo bi di ko def ci ay waxi balla puy ci réseaux sociaux yi. Diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar wala Pastef ak APR. Nan ñu ci bàyyi, nan ñu ci génne. Pastef ak Benno Bokk Yaakaar bu ñu defante, nan defante ci terrain politique. Ñun ay taskatu xabaar lañu. Collecter information, vérifier information, diffuser information.
Yàlla bu ñu ci génne.
Point final.
Yàlla bu ci suñu logo bi deñ.
Ñun politique nu ah kay.
Déedéet, yàlla bu
xam nga bu mu si dañ. Xam nga ndax dañuy waxal loo xam ni ñun waxuñu ko.
Waxal nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne moom.
Waaye déet.
Da may déglu ma wax la.
Abba, xaaral rek.
Ñaata média wa nekk ci réew mi, kenn jëlu ci bu kenn. Mais média numéro 1 bi la ñuy jël logoom di ko taf ci lu xew ci réew mi.
Waaye déedéet.
Loolu mënoo ko bañ.
Déedéet, taxuma la loolu. Waxuma, xam nga lu ma lay wax mooy lan. Tuumaal yi ñuy tuumaal ni ñun ñoo wax lii te waxuñu loolu.
Waaw, loolu waaw.
Wax ji foofu la.
Xam nga li la Malal wax lu koy tënk. Mooy man fu ñuy tuddee gor.
Waaw.
Ku ma fa tudd bëgg na. Mais fu ñuy tuddee jaam, ku ma fa tudd tooñ.
Waaw.
Kay bàyyi.
Foofu nag waaw.
Voilà, bu fekkee daal information bu tege ci yoon. Xibaar yu wér war te wóor.
Ñu wax ko.
Ñu wax ko, ñu tudd ñu ci.
Waaw.
Fa lillahi alhamdu wa Waaye ay fen ki kàcc ki sos ki tappale.
Kay bàyyi. Ay tappale.
Nga bëgg ñu cee tudd.
Kay.
Yaa ngi ñuy tooñ.
Ak dof bu jóg attaqué nu.
Loolu mënoo koo bañ.
Ah, loolu moom.
Ndax léegi nag xam nga gis nga tam nun tam am nañu ay tontukaay de. Te mënuñoo tontu de léegi. De foofu la réew mi toll.
Après nag Boo toppee loolu nag, da ngay génn ci sa gaam nag yow.
Ñii jiite réew mi. Déedéet.
Fekk si, waaw kay, waaw kay.
Déedéet. Gis nga Ababacar, yow soo ma tamee dem damay xam da ngay fo, waaye am na keneen ko xam ne am na feneen fu muy toog, bu la tamee dem boo ko dindiwul borom benn joxoñ la.
Déedéet.
Waaw.
Xam nga Nelson Mandela lu mu daan wax?
Bàyyi Nelson Mandela yow.
Mu baal ma ci gàddu gi. Nee na bul di xuloo ko imbécile.
Waaw.
Lu tax mu ne? Parce que daf lay wàccee ba ci terrain am te moo lay jekk.
Da ngay méngoog moom boo ko tontoo.
Jaru ko.
Nan nu bàyyi de.
Déedéet Diagne, ba leen xoolal, kuy wax lu baax, alhamdulilah, moo ñu gënal. Kuy def ay critique positive, alhamdulilah, moo ñu tax avancé.
Wax leen ci ñun.
Mais keneen koo xamante ne ji yow li ngay wax xam nga ne yow du dëgg, Baleen ñu sos.
Sos yi de foog mu dakk.
Wax leen ci
Sos yi moom
Ñaata at ñuy sos?
Foog mu dakk de.
Jaru ko Diagne.
Bu leen ñu bàyyi, wax leen ci
Nan dem.
Fu ñu jëm?
Nañ dem ci topp.
Gëlëmal na ko de nan.
Léegi nag.
Ba pare ci gëlëmal nga wax ci saako légumes yi ak këriñ gi, ndax si tabaski lañu jëm.
Ak xar yi.
Diagne, man dama am ñaari problème.
Waaw.
Ndax gëlëmal bii dafa garaaw, waaye bii ci toppit dafa garaaw.
Ëmbal laa gis ci suuf.
Ba noppi sax kay daw tukki.
Ëmbal daw.
Nan ko benn.
Ah.
Nan ko benn, ah bii affaire de saay saay la, moo gën a neex. Yow yéegalal ëmbal bi ci kaw. Mu li gis ma ko woon. Rasulaay ñëwal li mu demee.
Lan moo xew ci ëmbal gi?
Benn xale bu jigéen la boo xam ne ci waxtaan yi mu def ak Passepartout.
Waaw.
Ndeysaan, moo tax Jaañ la ñu Yàlla dimbale ñuy yar suñu doom yi.
Amin.
Yàlla may ñu kàttan ak wér ak lu ñu yare suñu doom yi jigéen yi.
Amin, amin, amin.
Jaañ, nit d'abord mu sànku daa yomb, rawatina xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi dafa am doom te amul jëkkër. Maanaam doom ji mu njëkk am, amu ko ci buum.
Du ko am hors mariage.
Waaw.
Date FIFA la daal.
Waaw.
Date FIFA la, waaw.
Ñu may ko jëkkër. Sëy ba doxul, Yàlla weddi. Donc non seulement mère célibataire la woon, une dame divorcée.
Divorcée avec enfant.
Waaw. Léegi nag keneen ëmbal ko.
Muy beneen date FIFA.
Merci beaucoup.
Xam nga sparring partenaire la.
Léegi nag problème bi mooy ki nga xam ne moo ko ëmbal, bi mu ñëwee wax ko ko, dafa bañ.
Waaw. Deuxième ëmb bi.
Waaw.
Kooku dafa lànk ñu di moom.
Waaw. Lim ko tegal comme argument mooy suñu waa kër dañ may préparer pour ma voyager, coow lii bu jibee day yàq sama tukki.
Dootuma tukki.
Xale bu jigéen bi moom it am problème parce que munul dem songi seen waa kër wax ko ko. Bu ko defee seen waa kër dañuy ñëw ci kër xale bu jigéen bi pour leerlu si.
Waaw.
Dëkkut ak papam, papa yi jiitleem la dëkkal. Mu nekk ci diggante boobu ca la waaju tukkee dem.
Ba ko fi ak ëmb Ak kii bi.
Bàyyi ko fi. Waaw.
Enchantement bi.
Waaw.
Man de.
Léegi nag problème am mooy daa bëgg fu mu nekk
Waaw.
Ndeysaan.
Ah.
ba wasin fa, jël doom jeeg yi mu àndal jox ñooñu.
Jox ñan?
Ñi ko héberger, maanaam ku bëgg a téye doom ji.
Mu may leen ko dem.
Mu may leen ko.
Ndeysaan.
Dem toppatoo ji doomam bu njëkk bi nga xam ne nee na ci at ak genn wàll lay toll.
Allahu akbar.
Mais xale bu ndaw la.
Boobu tam dañ ko ko ëmbal.
Waaw.
Nan ko déglu.
Déglu.
Man ne dama am problème, dama nekk en état te instant bi ki ma teglee nanguwul. Am ko ko waxee lu ma tontu mu ne du man tey, du man ëllëg, te yow bu ma yàqal sama voyage bi suñu waa kër di ma defaral. Ma ne ko ban voyage? Mu ne man damay tukki te bu ma yàqal loolu. Ma ne ko waa loolu nga may tontu, yow doo tukki, dinaa ko wax seen waa kër. Mu ne waa baax na, nañ ci xool, nañ ci dem. Ma ne ko waa baax na. Instant bi gisatuma ko fenn te bëgguma dem seen kër wax ko seen waa kër, seen waa kër ñëw fii di ko wax suñu waa kër, suñu waa kër bëgguma ñu xamal ma dara jamono ci moo tax. Ma toog un mois ma dem seen kër, rakk ji moom ma boole woon ak moom. Ma ne ko yow sa mag man déggatuma ko, gisatuma fan la nekk. Mu ne ma tukki na. Ma ne ko xanaa daa am beneen numéro doom ko jox? Mu ne ma déedéet, nee na bu ma joxee numéro am kenn. Ma ne ah kon baax na. Ba nii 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 si laa lijjanti si benn xaritam numéro bi, mu jox ma ko, ma koy woo, ma koy woo, mu bloqué ma. Xamee na sama numéro, fu ma ko woo du ma faale, bloqué na ma fépp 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 la ma bloqué. Numéro bu ma ko mënti wooy si WhatsApp bi mu bloqué ma. Bu mu jógee amuma téléphone, dama obligé àbb nii téléphone, billaahi ma àbb nii téléphone pour lijjanti sama soxla, ma delloowaat ko. Fépp laa ko woo mu bañ, ma xam ne kii daw na complètement. Man tamit ma ne xam naa solution dina am. Suñu waa kër, sëy bi ma doon njëkk a sëy kenn nanguwu ko. Doom ji ma njëkk a am judduwul ci buum te aw ma ko accouchement normal, opération laa ko am. Mi ngi nii 1 an 7 mois la am. Kon su ma ñëwee erreur bi dabaat ma, man instant bi dama mel ni ko dof. Sama yaay li mu ma wax leer na nañu, ba ma divorcé la ma ko wax, nangu ma woon sëy bi dugg nga ci, mais gis nga dara bu la fi dalaatee sama kër danga koy génn sa xaj. Nekkuma ak sama papa, sama papa jiit la laa fi nekkal ak sama yaay. Te jamono ji sama yaay mënuma ko wax lu mu gëm, mënuma ko wax dara. Mu may génne, aw ma fu ma nekk, aw ma fenn fu ma nekk. Wax dëgg neex Yàlla, te samay mbokk bëgguma kenn xamal ma. Su fekkee mën nga maa jàppale, mën naa daw bàyyi fi sama doom ba ma wasin, ma ñëwaat, mën na dox, mën na lekk, mën na léppal boppam. Léegi mu am 2 at, man na liy génn sama biir bi rek ma maye ko te Yàlla dongu tax. Dama bëggoon ko ma jàppale fu ma nekk ba ma accouché, ma yëkkati ko may ko sa xol bu sedd kuy. Carnet bi lépp mën naa ci def turam, pare naa pour lépp. Carnet bi xam nga nit ki soo ko defee turam kooku dina mën a am kayit, ma def ci turam, turu jëkkëram, lépp ma may ko ko si xol bu sedd guy.
Ndiaye, boo dee lii annonce bi nga defoon ci xalaas gi, nan ci waxtaan, ñu tëj xalaas gi. Oustaz day taxaw fii, li nga ko laajoon ni nga laaj ko, parce que problème bii nga wax ni moom la ñu am ñun, moom la Sénégal yu bëri am.
Waaw, d'accord, léegi.
Waaw.
Léegi femme bi dañuy bàyyi ay kaam ba suba kon.
Déedéet, mën nañ ci waxtaan tuuti, ñu soog a jox oustaz.
Temps bi des na.
Waxtaan wi kay mooy moom wax na histoire am.
Ñu tël ko ko dimbali léegi.
Buñ ko jugé.
Waaw.
Ndax xale la, koo gis xam ne xale la. Léegi nag problème bi mooy buñ ko seetaanee, mën naa
Waaw. Waaw. Oustaz toogal, dañ lay gënal, dañ lay gënal.
Par exemple am doom def ci naka su dul noona.
Waaw. Waaw.
Ndax xale la, xamul fu mu jëm. Li mu bëgg mooy ku ko mën a garder, toppatool ko ëmb bi ba mu wasin, Bu fekkee da ngaa soxla doom ji, baax na, boo ko soxloo mu yóbbu ko fa mu ko war a yóbbu. Mais nii moom wéet na ci te sonn na ci te bu ko def na ko sudul noonu. Léegi nag, ku ci mën dara, wooteel ci 77 157 17, nga jokkoo ak Passepartout. Comme ça ñu dimbal leen bala ñuy dem ci oustaz. Kii nee na benn waay bu yor motom moo ñëw toj vitre otom, jël sac ordinateur am ak sacoche am. Nee na amoon na ay carte, ay papier ci turu Aboubacar Diayité. Carte bancaire am, carte d'identité am ak carte séjour am ak passeport am. Nañ ko dimbali.
Nga ko dimbali. Léegi waxal oustaz.
Oustaz, ñii dama leen a woo fii ñu ñëw toog, ma am lu ma leen laaj, ñu commencé wax, ma séen la nga ñëw. Ndax ñii dama man ma am problème sama jumaa koñ, mooy sama imam bi du ma xaar moom, maanaam bu noddee, le temps may jàpp bay génn rek damay fekk mu commencé. Léegi nag dama lay bàyyi Ndiaye mu gën la expliquer sama problème, parce que ñoom expliquer naa leen bañ comprendre, mais dama bëgg ñu gën la ko expliquer nga xam sama problème.
Non, li ñu bëgg a xam mooy tey julli juma, boo ñëwee fekk ñu commencé, ngay soogalal sa sijaada. Nooy def la ñu bëgg a xam? Da ngay ànd ak ñoom, da ngay dellu sa kër xam ne julli gi raw na la, wala nooy def?
Waaw, di leen nuyu, di kontaan bu baax a baax, macha Allah. Léegi bu njëkk bi, Abba moom imam bi war ko xaar, moom moo war a xaar imam bi. Loolu benn baa ngi noonu. Bi si des mooy yow soo ñëwee fekk imam bi mi ngi kàbbar, mu kàbbar taxaw, yow tardé guloo. Balaa ngay tardé day fekk imam bi wax asalaamaaleykum. Tant que imam bi waxagul asalaamaaleykum, yow tardé guloo.
Foo ko fekk mën nga
Foo ko fekk mën nga ànd ak moom, nga yéene rek dugg ci imam bi. Léegi nag lu ñuy lijjanti mooy kañ lañ lay comptabiliser rakka boobu. Maanaam li nga fekk kañ lañ koy comptabiliser. Boo fekkee imam diggante fi muy taxawee noonu ba muy jàpp ci omam, ba balaa moo siggi, loolu ci boo ko fekkee rek bokk nga ci rakka boobu, da nga koy comptabiliser ci sa bopp. Mais soo fekkee mu siggi, imam bi romb na 50%, kon yow boobu da nga koy rattrapé.
Nga julli rakka normal.
Waaw, da ngay jëlaat rakka normal.
Maanaam tant que jàppul ci om yi ba sëgg.
Ba siggi.
Ba siggi.
Waaw kay.
Ba foo ko fekk mën nga ànd ak moom, di nga am julli gu complet.
Di nga am rakka bu complet.
Bu complet, waaye bu xasee ba siggi nag.
Léegi bokk nga ci julli gi. Mais rakka boobu yow sa bos dafa manqué.
Buñ sëlmalee da nga koy mottali.
Waaw kay.
Timis nag, boo rawee bala benn rakka rawee.
Bu la benn rakka rawee ci timis, da ngay ànd ak imam. Bi nga fekkee nga ànd kook imam, xam nga ba imam day tëri benn faatiha ak benn saar. Toog taaya, jóg taxaw, indi benn rakka wax faatiha kese lay tari, mooy bi muy wax en douce. Léegi yow bu toogee taaya, yow imam am na trois, yow am nga deux rakka.
Kon ne doo taaya, da ngay toog.
Da ngay toog taaya, da ngay toog taaya, parce que fu mu toog taaya da ngay toog taaya, lu muy def da nga koy defandoo ak moom. Léegi nag bu imam sëlmalee, da ngay jóg indi benn rakka. Rakka bi nga indi mooy ba nga tardé woon. Ni ko imam manqué woon, ni ko imam defee woon. Yow noonu nga koy defee.
Mooy rak Fatiha ak saar nga indi.
Noonu la ko defoon, da nga koy defee noonu.
Mais nag li ngay def ci Babacar Fall di def ay yóbbala gi yi pareen saay dee ko ci def, am na solo de.
Jeex na.
Ba noppi, comme journal bi heure bi dañ ko waroon def en français la, da yaakaar naa ne toog nga ba heure bi doo ko def en arabe rek ñu.
Amul benn muskil, problème bi mooy ñu koy dégg nag.
Universal Pousse, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, référence bu mag bi ci wàllu lunette fii ci Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.